مع السرور والنجاح بالرباه والسلام مع اندفاع النقم.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonente bu tedd bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ndokkeelawaat jullit ñi yëpp ci weeru tedd wi nga xam ne moom lañ nekk, te mooy weeru gàmmu, weer wi nga xamante si ni ci la yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gane woon àdduna. Di ci ndokkeele jullit ñi yëpp, di ci ndokkeele mbokku taalibe yëpp. Waxtaan yi nga xamante si ne baaxoo nañ leen ko indil, bii di ñaareelu waxtaan wi ci boroom xam-xam bu mag ak suñu soppe di Sëriñ Ahmadou Mbacke. Am na waxtaan woo xam ne jaaroon na fi, mu waxtaane woon lu jëm ci weer wi ak solo si nga xamante si ni am na ko, ak li ci xewoon te mooy nee nag àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak wàccuwaay yoo nga xamante si ni suñu borom jox na ko ko. Tey jii nag ñu indiwaat beneen waxtaan woo xam ni du génn solo si weer wi ak li nga xamante si ni mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy mbindum Serigne Touba ak doole ji nga xamante si ni am na ko, ak xar baax gi nga xamante si ni nekk na ci, ak tawfeex ji ci Yàlla suñu boroom def ci xarañteefam ci wàllu mbind ak technique yi nga xamante si ni mbind mi am na ko, wala ni muy bindee it maanaam am na ko. Tey jii nag loolu lañ bëgg a waxtaane. Loolu lépp it du génn maanaam wàccaayu gàmm gi ak waxtaan yi nga xamante si ni moom lañ ciy def, ndax sëriñ bi dara am génn du yonante bi, xaaji mbind ñi boo ci topp yi ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lay dellu, ndax léppam ci moom la jëm. Kon xam naa nag loolu lañ bëgg a waxtaane tey jii nii. Kon danañ ci waxtaan waxtaan wu yaatu woo xam dina am solo lool. Kon xam naa damay bàyyi sëñ bi mu nuyoo, bu ko defee ñu dugg ci thème bi, te mooy doole mbindum sëriñ bi. Kon balaa njëkk lu ci lool rek, ñu xam maanaam mbindum sëriñ bi lan mooy mbindum sëriñ bi ak it yan xaaj ci la bind.
Waaw. Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Sëñ Mouhamadul Fadil, maa ngi lay ziyaar bu baax, di am mbégte bu baax ci ànd ak yow jotaay bi, di sant Yàlla bu baax bi mu nu mayee nu fekk waat weer wi nga xam ne weer wu sell la, di weeru mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam, di weeru sëriñ bi itam. Ginnaaw loolu, ni nga ko waxee, Sëriñ Tuubaa maanaam mbindam moom mbind mu rëy la, mu am doole la itam. Waaw, doole mbindum Sëriñ Tuubaa mi ngi tàmbalee ci ne moom lépp lim bind génnut alquranul karim, génnut itam waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ndax Yàlla defal na ko lii tax mbind a jàkk mu am ci tawfeex ju kawe moom. Maanaam sëñ bi moom boo génnee wetu baatin gi ak saahir gi teg ne jëmmi xam-xam moom mbooleem ñi jamononte ñoom, ñi jamononte ak moom dañ ko seereel moom xam-xam bu rëy te yaatu, te mu am ca nag tawfeex joo xam ne moom yombut a am. Waaw, loolu moom mboolem borom xam-xam yi jamononte ak moom, tàmbalee ko ci alqaadi Majaxate Kala, seeral na ko yoo xam ne loolu lay tegtale, ak ku mel ne Sayyidu Daar Sàmba Tukulóor Ka, ak ku mel ne sëñ Mamour Anta Sali mi nga xam ne mooy waajuram nag te jàngal ko lu bari ci lim jàng, ak ku mel ne sëñ Mamour Anta Sali, xam nga ci ca jamono yi Sëñ Tuubaa, jamono yi muy jàng ci moom, daana am téere yoo xam ni téere wesar lay doon, mu wayaat ko. Bi mu ko wayee dugalaat ci yeneen yu mu jëlee feneen ak mbiri boppam, nga xam ne du bokk ak du nga xam ne des na ko ràññee ak ndey ji, du bokk ak ndey ji. Ndey ji moom dana ko indi ci anam gu maandu te xereñ te ànd ak mboolem li xam-xam laaj. Waaye da ci am yoo xam ni ba mu ko defaree, sëñ Mor Anta Sali daa bàyyi ndey ja di far di jàngale lii Sëñ Tuubaa mujj defar, li mu mujj liggéey, téere bi mujj def. Loolu moo la xamal ne kon ki ko doon jàngal moom loolu rek tazkiya la ci moom.
Bokkut ak nag ku mel ne tey boo demoon ku mel ne Baabul Cheikh Sidiya ca Gànnaar, maanaam usul yi bu mag la, bu xaddis bu mag bu ñu xam, dégg nga, bind ay téere ca Gànnaar moom xam nañ ko ñooña. Ak ku mel ne Baabul Hamdi, Baabul Hamdi maanaam Seexu Saadaliya daanaka foofee ca Gànnaar ci jamono jooja, ak ba ca Cheikh Ahmadul Baddi ñoom, ak ñi mel ne ñoom, ak maanaam sanaqite yi moom ci wàllu xam-xam nii loolu dana ñëw ci dana feeñ ci waxtaan. Moo tax Sëriñ Tuubaa moom jëmmi xam-xam moom Yàlla da ko ci defal tawfeex, mu teel a jekku xam-xam yi, teel cee géeju, teel cee géeju ba nag ni ko suñu boroom nag xëccale boppam, tànnal ko boppam, waajalal ko boppam, def ci moom loo xam ne wax dëgg Yàlla moom monsieur Fuuta gis ku mel ne moom ci biir, dégg nga, ñi nga xam ne ñoo fi wëtu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ginnaawam. Jëmmi mbind nag moom dafa am beneen xusuusiyee ci mbiram, mooy ana la nii fil xatti maa lam yakuni wala yakunu xaaliqi li mumkini. Loolu la wax, maanaam nee na suñu borom may na ko ci mbind loo xam ni mësu koo may mbindeef, te loolu mooy lu wér. Xam nga Sëriñ Tuubaa moom dinañ ko doon waxtaane ci jamono yi njëkk màggal gi, fi mu ne lim bind rek ci kaw suuf amul ku ko bind. Waaw, amul ko bind lu toll ne di Sëriñ Tuubaa bind, ndax liñ ci gis ci ay diiwaan yi nga xam ne yenn yi way la, yenn yi wesar ci téere yi, liñ ci dajale ci bayit rek, am na mbokk moo xam ne maa ngi doon wax naan ne nee na ma dajale na ci lu xaw lu mat 60 000 bayit, 60,000 ci ay bayit ak lu topp, bokkut ak wesar yi. Fànn yëpp it bind na ci, waaw, fànn yëpp bind na ci. Am ci yoo xam ne bindu ci ab téere waaye da ko junj ci biir waxam ci ay fu maanaam fànni xam-xam yu bari. Moo tax kon mbindam bu loolu lépp weesoo nag dafa amaat beneen tawféex ju ci am ci mbindum Sëñ Tuubaa, ndax benn ci Alxuraan la tànqe léppam. Wax na ne atat fi imtidaaxil Mustafa ayu rabbihi bihi llahu asra lil ula wa huwa yaaruju. Teg ca ne xaliqun bi an yusna alayhi bi dikrihi fa amdaaxuhu min ayi mawlaahu tuxraju. Nga xam ne am ndaax yi muy def nii ak mboolem li mu bind rek ci biir Alquranul Karim la ko tànqe, ci géej googee la ko tànqe. Fi mu ne la ci gën a yéeme mooy dafa wuuteeg nag itam ña ko jiitu woon. Xam nga ba léegi si daanaka ñiy bind nii dañuy roy rek ak maanaam di nettali ak itam jaar ci tànki arab yi rek. Dafa am arab yi nu ñu baaxoo bind fi ne bu ñuy def xasida dañuy def lu ñuy wax xësal, xësal di ca wax yoo xam ne yow ak jigéen ñu mas a jëflante rek ak ay gent yoo xam ne yow mosoo faa taxaw, jigéen ja xamoo ko, nga xam ne loolu sax mën naa dugg ci wax lu amul damel jigal, donte nangu nañ ko ci way, waaye si bi loolu lépp da ko génne ci wayam. Wax na ne xëyyëbtu anzami anil fuduli, maanaam caaxaan, maanaam dama ko génne samay wax. Xëyyëbtu anzami anil fuduli al yawma lillahi wa lirrasuli. Am na wax ne xëyyëbtu anzami anil taxazuli bi dimanin li matxi xayri mursali. Yonte bi tagg bi ma koy tagg du ma ci boole di def xësal, di tudd ay gent yoo xam ne yu yàgg la woon ak yu ñu demee. Am na fa wax ne jaawartu rabban kariman saana li qalami bil Mustafa an lagal aliyaa fa sanadi. Xam nga loolu day junju, dégg nga, maanaam la Naabixa Zubiyaani, Naabixa Zubiyaani ci waykat shu'araa'ul jaahiliya da bokk. Moo waxoon ne yaa daara mayyata bil aliyaa fa sanadi, dégg nga, aqwat wa taalat wa taala alayhi saliful abadi. Xam nga bërëb yooyu mu tudd nag al aliyaa fa sanad, loolu la sëñ bi wax ne, dégg nga, jaawartu rabban kariman saana li qalami bil Mustafa an lagal aliyaa fa sanadi. Maanaam loolu ay caaxaan la ko jàppe, di tudd bërëb yoo xam ne maanaam bokkut ak li nga bëgg a wax. Moo tax loolu da ko génne ci wayam. Fi ne tey buy wax ba war a dellu ci waxi keneen sax, loola bu ci dara caaxaan mbaa ab safaan nekk fi ne da koy daal di moytu. Gis nañ mu jubbanti ku mel ne Abdullah Ibnu Muawiya Ibnu Jaafar Taalibi, baykat bu mag boobee. Xam nga daa waxoon ne kilaana ganiyun an axihi xayaatahu wa nahnu ida mutna ashaddu taganiya. Waaye sëñ bi xam nga bi mu wax ba bay junj loolee dafa wax ne wa nahnu bi mawlaana ashaddu taganiya. Maanaam mu nga xam ngeen wax ne wa nahnu ida mutna kilaana ganiyun an axihi, yoo ne maa yow kenn ku ne maanaam soxlawoo sa morom.
Maanaam sa morom tax na soxlaaloo keneen dara. Waaye kii moom sëñ bi moom da wax ne suñu borom ci moom moo tax man soxlaaloo ma kenn dara. Wa nahnu bi mawlaana ashaddu taganiya. Loolu la muy mbind moo xam ne itam dara njuumte nekku ci. Loolu moom Yàlla ko suturaal, defal ko ko itam muy xifzu. Xam nga nangu nañ ñëpp, nangu nañ ne am nabi yu day am lu ñuy wax isma maasum, waaye wali yi itam nangu nañ ne day am xifzu. Maanaam wali nabi yu mënta mooy Yàlla, bu ko bëggoon du ko man. La Yàlla jaarale ci moom ak la Yàlla bëgg ci moom rek loolu lay jëf. Waaye nag bu dee wali yi moom dañuy wax ne moom mën na koo man mu def, waaye nag du ko def. Am na qaabiliye bi, am na maanaam mën na def ak mooy Yàlla, waaye nag du ko def mukk ndax Yàlla koy sàmm. Léegi nag ki nga xam ne mooy sayyidul awliya yi, sangu awliya yëpp di Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, noonu la ko suñu borom sàmmee ba mboolem lu njuumte moom amul ci mbind mi. Yaqi qilaamiyal xataa wa sahwa, njuumte amu ci, sabqu qalam amu ci, baaqin kafaaniyal ida wa dahwa. Léegi nag yow man ngaa bañ a dégg li muy wax. Xam nga da maa ngi ko doon nettali, xëy na loolu damay ragal buñ ci duggee sax mën naa jiital waxtaan, waaye dafa am waajoo xam ni ca ginnaaw ya xëy na loolu sax kii nga mooy moom dafa ay xasida yoo xam ne yoo xam ne moom ay njuumte da cee ne. Bi mu ko waxee nag ma ne ko maanaam waa ji, maanaam bala ma ci wax dara boobu xawma ku ma ko doon waxate boobu, ma ne ko bala ma ci wax dara waa ji li ma koy njëkk a wax mooy moom ku dëgëru fit la, xam naa ne ku dëgëru fit la, ndax sëriñ bi xam nga ñi ko taskiya ñooñu, maanaam dafa am ñu ko taskiya ñoo xam ne tey mooy ñi nga xam ne ñoo raw ci xeeti fànn yi, maanaam luxal arabiya ak ulum al luxal arabiya ak yéen demee. Mën naa ci joxe misaal ku mel ne al allaama al adib naxwi, ñu xam ko fële ci gànnaar mi, Muhammad Cheikh Muhammad Ibnu Ahmad Dalil al Yanqubi, Ibnu Ahmad Dalil al Yanqubi, nga ne moom wàllu ulum alaat yi moom Yàlla def na moom mu géeju ci géeju koo xam ni mësifuta xam ku ne mel ci wet googu. Waaye gis nga xasida gi mu def ci sëñ bi ba mu jëflanteeg sëñ bi dafa wax ne an naxwu wal lugatu ilmul Arabi wal juudu wassaxaau inda al kurabi chimatuhum fa jaahum du rutabi Ahmadu Bamba man ala bi rutabi najlu xabibillahi du taaddubi fa salaba al jamia ay salabi. Dégg nga, minhum fa saaru maahu kal xushabi illa ashiratu nabiyi al anjabi. Ne maanaam xeeti xam-xam yi suñuy xam-xam la, muy al naxwu al Arabi ak luga al arabiya ak xam-xam yi ci ne. Waaye neen dafa am ku ñëw ci suñ biir mel ne dafa jël xam-xam yooyu maanaam nangu ko ci noonu, daal ci teg ne fasaaru maahu kal xusabi, nga ne boo toogee moom dañ mel ne aw dénk, doo am loo wax, doo ñemee wax, doo mën a wax. Mooy noonu ngay xaw a mel ci moom. Daal ci teg ne ko Ahmada Bamba yaa axat tagarrubi afa yaxillu laka zulmul Arabi bi axdi naxwihim wa axdi adabi wa axdi juudihim bi xeyri wadabi. Maanaam yow Cheikh Ahmad Bamba, lu tax ngay tooñ arab yi daal, ndax seen xam-xam yi moom seeni xam-xam la, nga ñëw nag gën leen koo xam, loolu ak tooñ la. Daal ci teg ne yaa ajaban min saalihin muhaddabi yadlimu ahla diini ahla nasabi. Ne lii moom xar baax la, lu yéeme la, ndax koo xam ne ku baax ku mel ni moom ak ni mu amee diineeg ni mu nekkee amee sharaf yi nekk ci moom, loolu anta ngay tooñ moom tooñ googu moom moo tax moom lu yéeme la. Wa maa zulmihi li baadi al Arabi naala min annabiyi kulla Arabi salla alayhi llahu mubdil ajabi min ajamiyin arabiyin nasabi. Ngoog moo tax kooku maanaam moom da nga xam ne moom wàll googu wàlli xam-xam yooyu moom maanaam ñooñoo ko ci taskiya, nga xam ne mooy ñi raw ci fànn yooyu. Mën naa jox misaal ku mel ne Abdullahi Ibnu al Atiq Ibnu Dil Xilaal. Ibnu Dil Xilaal moom it ku ñu xam la ci géeju ci luga al arabiya ak leen fi ne. Am na sax Cheikh Mouhamad moo daaxul miska ci te karaamal Cheikh Bamba nee na am na ku baax ko gént gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam toog ci jataay. Abdullah ibnu Atiq Ibnu Zil Xilaal mi bi mu ñëwee yonente bi da ko woo teg ko ci wetam, fonk ko ngir ni mu mel ci lugal arabiya, ni mu ci géejoo.
Mas naa ànd ak Cheikh Mouhamad Ali. Cheikh Mouhamad Ali mooy maam yi Mouhamad Hasan wul Dado mii. Ñëw ci sëñ bi, bi ñëwee ñoom ñaar kenn ku ne def ak xasida. Abdul, waaye mën na maa wax rek ku ma ne Abdullah al Atiq moom mi may misaal mi ma bëgg indi, al allaama al Yaqubi Abdullah al Atiq ibnu Dil Xilaal. Bi mu ñëwee moom xasida gim indi ci sëñ bi, xasida gu yéemu la, maanaam ci luxa bi rek fi ne ñu bari mënuñu ko dégg moom. Waa ji ma wax naan sëñ bi daa am yàq, ma ne ko yow xasida gi rek fi ne boo bu la ko firloon ñëpp mën da nga ko mën a fir. Mi moo tàmbalee ci lillahi wahmun gada min waxdihi xarada saxal xamimu ala ataafihi raxada, ba àgg ci wax ne aafika taaliuhu saadun wa martauhu saadaanu tuudixa la ilbun ala dadada. Maanaam xasida gu lugaa noonu. Waaye li ci yéeme mooy ci biir waxtaan wi dafa am baat yu muy laaj sëñ bi, baati lugal arabia, baat yu muy laaj lu muy tekki. Waaw, sëñ bi ne subhanallah, ibnu dil xilaal yasalu an kalimati min al luga al arabia. Waaw, ne lii day yéemu ne ibnu dil xilaal moom baat bu ko te ba mu koy laaj, dégg nga, te ibnu dil xilaal xam nga maanaam kon ginnaaw nag ñooñu ñoo mel na te booba jamono yi may wax ni boobu xam nga xëy na ñoom sax seen yoon yi moom ci mujj gi lañ ñëw ci sëñ bi moom. Boobu yaakaar naa sëñ bi moom benn ma nga gànnaar wala ginnaaw bi ñu jógee gànnaar, waaye yaakaar naa sax boo jamonoy gànnaar la wala boog ginnaaw bi ñu jógee gànnaar, waaye lu mën a xew moom ñooñu ñoo ko tazkiyee ci wet googu.
Kon ñi mag ci wàllu xam-xam yooyu yëpp, maanaam ci seen ci jamonoom ba ci lu mu jug jamonoom.
Waaw.
Ñëpp témoigné nañ ni maanaam moom.
Maanaam waaw. Sëñ Ibnu al Qadima Jaxate Kala gis nga dim ko wax ne ko yow day noo doon sub sëriñ ci xam-xam, waaye fi ne moom daanaka xaw nga yaay sunu sëriñ. Waaw, kunta tilmisan wa sirta aban wa sirta cheykhan. Waaw, mi ngoog gis nañ ñeneen noonu Xaadima Jaxate Kala moom gis nga xam-xamu arut ñun suñ majalis bi ba bu yàggul téere yi ñu ci jàng moo ko taalif. Waaw, moo ko taalif. Nga xam ne daa mujj bu sëñ bi masaa indi ay way la muy yitteew mooy jéem ko mokkal moom. Da ko wax ne may ma mokkal ko, waaye nga xam ne du nekk di ko toppal. Mi ngoog kon jëmmi sëriñ bi noonu la demee. Waaye nag boole kook itam wetuk geneen wet mooy barke bi ci suñu borom def ci mbind mi. Waaw, barke bi ci suñu borom def nga xam ne dafa am leerug boppam gu ci ne ci mbind mi. Mbindam dafa am leer gu ci ne goo xam ni maanaam moom leer la goo xam ni ku ko jànkonte rek xam nga ko. Waaw, maanaam baat yi muy jëfandikoo rek, baat bu ci ne dafa mel dafa am leerug boppam goo xam ni moo ca ne. Loolu moom ku ko jànkonte rek xam nga ko. Teewul mu wax it na li muy bind, rawatina li muy tagg yonente bi ak salawaat yi, loolu day xam ne ci lawhul mahfuz la ko jëlee. Waaw, waajaha lawxi wa qilaami lawxa, ne sama alliwo dafa mel ne dafa janloog lawhul mahfuz, mel ne seetu ci moom rek. Moo tax loolu njuumti mun ci am moom aslan. Mas naa wax sëñ Modou Rasid, sëñ Modou Rasid nett na ne sëñ ma banji sëñ bi mas na koy am lu ñuy yër mu lu muy jàng moom sëñ ma banji ci kanamu sëñ bi, ba mujj nag mu am baat boo xam ne da ca taxaw. Nee na sëñ bi ne ko baat bi daa xanaa dalaa jaaxal, mu ne ko waaw baat bi de. Nee na sëñ bi xamal ko ne ko waaw, bu ngeen masaa am baat bu leen jaaxal fu ngeen ko xoole? Mu ne ko ci xaamuus ak yooyu dem yéen demee. Mu ne ko man de samay baat moom ci lawhul mahfuz lañ koy xoole. Sëñ ma bañ nee na ma tàmbalee teen nii, mu ne ma la yow mbaa kan mbaa loolu doo nuru ñi nga xam ne dañuy wax ne yàllaa ngi ci kaw asamaan si, ne ko lawhul mahfuz kuñ koy wan foo mën a féete rek foofu nga gisee. Moo tax kon li ma ci bëgg a misaal rek mooy mbind la moo xam ni daa mat sëkk te ànd ak leer. Wajal tawaalifi anwaaran tanuur saatiatan bi xurmati nuuril munir. Jëmmi leer la yoo xam ni leer gu rëy da cee ne koo xam ni moo tax nga gis ñi jànkonteeg moom, maanaam waxuma la ci wàllu sax jàng xasida yooyu, waaye ñi nga xam ne ñi jànkonteeg moom ci jëflante rek, ci gëstu, loolu dañ ci jànkonte yu bare bare yoo xam ni fan yii daa am mbokk yoo xam ne ñoo ngi toog ñuy waxtaan ci yu mel noonu, ñi nga xam dañ ci gëstu nii rek ci taalifi sëñ bi ak waxi sëñ bi ak mbindi sëñ bi, dañ ci jànkonteeg yu yéem ci loo xam ne da nga xam ne lii maanaam xar baax la mi ngoog.
Di loo xam ne itam yonente bi da ko tëskiya, bég ci, ànd ci. Nga xam ne ida katabtu tasamal muxtaaru, ida katabtu tasamal muxtaaru kama li iblisa bihi istitaaru. Iblis dong moo ci mer ak gaa yi iblis moo ci bégut, moo ci àndut, moo ci jéem a indi sikk te mënu ko. Te Yàlla nangu lépp itam, qabila rabbul alamina kalimi, Yàlla nangu lépp, dégg nga. Kon noonu la demee. Bu dee nag li nga mujj wax mooy xeeti yi nga xam ne moo ci ne, loolu mas na ko tënk ne ci ñaar, te mooy am na ci xasiide yoo xam ni ak mbind moo xam ni xam-xam ci la jëm, ci xeeti xam-xam yi, xeeti xam-xam yépp nga xam ne yooyu moom lay wax léeg-léeg ne yabussu uluma diini xatti mujaddidan li nahji nabi bil xatti id rasmuhu afa, nga xam da ko yeesale diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu jëm ci xeeti xam-xam yi. Maa li waxaat nam ne kitaabati tubayyinul furuuda wa sunana alladi kafa tamrida, nga xam day leeral, dégg nga, farata yi ak sunna yi, di leeral itam sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Hadiyatu rabbi qad hadatni wa suffiyat wa xatti yuril garraa dal xussi wan nayi. Maanaam day leeral sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko leeral ñëpp nag, képp koo xam ne maanaam bëgg nga mu leer ci yow rek, boo ñëwee ci mbindum sëñ bi li yonente ba nekkoon moom dana leer ci yow. Dal xussi wan nayi, ñi jege ak ña sore ci yow. Yabustu fi sunnatihi xattil funuun, noonu la wax, kama batastul madha muddata sinin. Waaye day dundal lislaam itam, da ci am mooy maanaam wetu mbind moo xam ne day dundal lislaam, di ko jàngalewaat. Rajawtun qiyaadal xisbi lillahi waxdahu bi xatti alladi yaxya bihi xayru islaami, xayru islaami, maanaam gën ci lislaam lay leeralaat. Xam nga lislaam moom ni nga ko xamee rek sëñ Baye Galas, lislaam daa bari yu ci tabbi ginnaaw yonente bi, daa bari yu xew, bari yu ci dugg, bari yu génn. Yooyu nag sëñ bi ñëwee moom da ko yeesalaat, delloo ko fa nga xam ne fa la ko yonente bi bàyyi woon, nga xam ne ëpp lu yeesut lañ ca dugaloon te bokk ci mu dugalaat ko, mu génne ko, lañ ca génne woon tam bokk ci mu dugalaat ko, mu mat sëkk. Moo tax lislaam jooju nag boo seetloo xeeti lislaam mas na ko tënk ci ñetti xeet, ñetti fànn, ñetti wàll. Mooy wàllu pas-pas ak wàllu fiq, mooy yi cër yi jëfu ak jëflante bi diggante doomu aadama yi, ak wàllu tasawuf, mooy iman, islam, ihsan, nam rootee ci xadiis Seydina Jibril bi Buxaari net li ak Muslim ak ñeneen ak ñeneen. Yooyu nag lu ci ne sëñ bind na ci. Bu dee ci tawxiid moom bind na ci lu baree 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 bare, maanaam nga xam ne gën jaa néew 100 téere moom liggéey na ko ci, yoo xam ne yenn yi téere xam-xam la ni, yenn yi di ay xasida tawxiid yoo xam ne da ci jàngale waale, day maanaam ci anam tawxiid la ko liggéeyee. Yooyu lu mel ne Mawaahibul Quddus fi nazmi nasri Cheikhina Sanusi, mat 650 bayit, nga xam ne ci tawxiid la ko def. Nga di caa waay Ummul Barahin boobi bu Muhammad ibnu Yusufa as-Sanusi Tilmisaani, Faydul Ghaniyil Mughni, dégg nga, fii nazmi ma anis suluki yughni, mat 200 bayit ak nangam. Sa mbokk mu baax mi sëñ Seexuna nga sarxu na ko sara bu am solo. Ak lu mel ne Faydul Alim al Xabir al Wahid fii ma la yustaghna anhu min at tawxid, ak lu mel ne Jazbatu Shigaar an laibin li xidmati al Muxtaar, al xidmatu al mutahara, Fatxul Fattahi al Alim al Xabir fi bathi ilmin yuaddi ila al ajri al kabir, Jaalibatu Saada, ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp tawxid la. Bu dee ci fiq mooy lu ak ci julleeg woor ak asakaak ak jëflante bi, takk li ñuy wax maanaam takk soxna, ak lu aj ci jaay ak jënd ak miraas ak yooyu nga xam ne moom lañ tuddee maanaam fiq. Loolu it sëñ bi way na ci lu baree baree bare, maanaam bind na ci bokk la bëgg lu baree bare. Ci misaal bind na ci al jawharu nafis fi aqdi nathri laxdari rais, te la axdari yu boobi Muhammad wala boog Abdurahman al Axdari, Abu Zayd al imam Abdurahman al Axdari, téeréem boobu moom la sëñ bi way foofu man na 600 bayit ak 80 naan daanaka 700 daanaka. Waaye teewul bind na yeneen. Am na yoo xam ne way maanaam liggéey maanaam téereb jàmbur la woon mu wayaat ko, waaye am na yoo xam ne moo ko njëkk a bind. Ci misaal ci wàllu ngént def na ci téere su gàtt boo xam ni mu ëpp 20 bayit ak ñett, mu tudd Nahjul Xaqiqa fi hatki sitril xaqiqa, noonu la ko tuddee, téere su gàtt la. Ci fi ne tey am na yoo xam ne mu sarxu ay téere lu mel ne Risalatu Abi Zayd moom sarxu na ko, waaw sarxu na ko sarxu bu am solo boo xam ne moo la guñ ko xëy na génn gut. Lu mel ne Muxtasar Cheikh Khalil way na ko, Way na ko, wax nañ ne way na ko ba mat. Man gis naa ci koo xam ne yor na ci lu bare bare bare, xooluma ko nag, waaye dama ko wan gaa yi, dañ ne kilifa yi xam nga dañ lay wan rek, waaye muxtasar boobu la ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaw, bind na itam ci tasawuf. Moom mën nañ ne moom li mu ci bind kenn xam nu mu toll. Ay Masaalikul Jinaan ak Mulayyinu Sudur, Munawwiru Sudur, Maxaaliqu Niiraan. Xadis yonent bi itam def na ci ab arbauna xadisan boo xam da ko dajale comme ni ko borom xam yëpp daa defee, tuddee ko Nafaisu Durar fi kalimaati xayril bashar. Mi ngoog. Bu dee ci xikam yeeg wasaayaay xikam yi, gis nga Rawdu Rayaahin génne nañ ko min xikami Cheikh Ahmadou Bamba, nga xam ne tey liñ fa dajale ci xikam rek, xawma xikam yi jot a yi jot a mool moom ci xikam Ibnu Atala Sikandari yëpp moo leen ëpp, xikam yooyu moo ko ëpp. Mooy wax ju gàtt joo xam day fees dell ak ay maana. Mi ngoog. Bu dee ci dénkaan yi moom, gis nga Sëñ Abdou Lahad dajale woon na ci majmuwa mooy bu ndaw bi, Sëñ Abdou Lahad, sëñ Saliou dajale woon na beneen majmuwa bu gën a mag. Rawdu Rayaahin génn nañ min wasaaya Cheikh Xadim radiyallahu anhu, bokkut ak Silkul Jawaahir ak diwaanu Silkul Jawaahir nga xam ne wasaaya moo ca ne. Mi ngoog. Bu dee nag téere yoo xam day dajale mboolem imaan islam, nga xam ne lépp diina ji lay jàngale, loolu def na ci ay téere yu mel noonu, mel ne imaan, lu mel ne tasawur shigaar mën naa dugg foofu, ak lu mel ne tasawur shubaan ak yéen demee. Bu dee lu mel ne wàllu teggini murit, loolu it def jagleel na ko téere, mooy Nahju Qadaa'il Xaaj fii ma min al adabi ilayhi al muridu yaxtaaj. Mat na 200 bayit ak nangam ak ju ak 12, mu way ci téere su gàtt boo xam ne al allaama Ahmad ibn Muhammad al Xaaji Shinqiti moo ko defoon. Mi muy dem rek, boo ñëwoon ci siira yonente bi itam bind na ci fi ne barsan bii ñuy jàng ci gàmm gi sarxu na ko, wax ne sarxu na ko, man gisaguma ko, ndax boo ko da fi ne ni ñu ko xamee téere yi day am yoo xam ne ñi day am ku ko yor te du maanaam moom yàlla am na ci nag ci misaal lu mel ne sarf, ilmu sarf. Xam nga sarxu na Nuzhatu Zarif, Nuzhatu Zarif bi nga xam ne moom la al-allaama adiye ji Ibnu Abdullahi al-Kumdali Shinqiti bi mu defoon Nuzhatu Zarif bi ñu jàng fii rek, sarxu na ko. Boobu moo xam nga fi ne mool nañ ko fan yi rek, moolaat nañ ko mool bu gën a jag boo xam ne ñoo ngi ndokkeel gaañu ko mool. Bu dee ci waaye bu dee ci siira moom it barzan bi wax nañ ne sarxu na ko. Am na téere yoo xam ne da ko jagleel masala ñiy jàng xam-xam, Zaadu zawi taallumi li rabbihim, boobu téere la bu am solo boo xam ne ci wàllu jàng ak jàngale ak nan maanaam aada bi jàng ak teggin jàng noonu ci la ko jëm. Bu dee ci lu mel ne naxwul arab yi fi ne tey Saadatu Tulaab bi nga xam ne noonu ci lañ jàngee naxwu, nga xam ne moom daa way matnul ajrumi boobee nga xamoon bu yàgg boobee, di moom it di téere bu am tawfeex, mat na 300 bayit ak nangam. Docteur Chouaïbou Thiaw moom it sarxu na ko sarxu bu am solo, moom it bu ama am solo, waaye doy na sëkk ci xam na maanaam boo ko jàngee daanaka dégg nga naxaw. Loolu nun ñëpp moom ci lañ jàng xam. Bu dee Alfiyatu Ibnu Maalik wax na ne sarxu na ko, donte man gisaguma ko, ak yéen demee. Kon maanaam xeeti fànn yëpp ci wàllu xam-xam moom da ngay gis ne sëñ bi maanaam bind na ca, waaw, bind na ca, def na ca liggéey.
Kon mel na ni xam maam xeeti xam-xam yi it li muy nekk xam-xam saaxir nii it te am na ay jagoo, ndax lu mel ni tasawul sixaar ñu ngi ci gis mu naan Yàlla moo ko digal.
Waaw.
Jox ko ndigal ngir mu dugg ak yonente bi ak yu ni mel.
Waaw. Loolu it ba tey moom ci mbindum sëñ bi la. Xam nga mujj loolu tasawul saxaar ci mujj gi la. Tasawul saxaar ci gànnaar la ko defee la ñu wax moom.
Dama ne gànnaar xamoon nañ
Loolu moo tax daa mujj jamono yee nag fekk na mu fees dell. Moo tax lu muy def rek ci ndigalul Yàlla la koy defee. Ndigalul Yàlla nag buñ ko waxee fi ne mën ngaa gis ñoo xam dañu am jafe-jafe ci baat yu mel noonu, waaye gannaaw maanaam ilham ci mën na cee jaar ci ilham. Xam nga wax yu ñaar la: wax yu bi nga xam ne moom la Yàlla wax yu yonente yi, ak bi muy wax yu awliyaaw yi ak gaañu baax ñi, te loolu wax yu ilham lay doon. Gis nañ ci alxuraan sax xorondoom yi suñu borom wax yu leen aw xëy na ila naxli, dégg nga, soxna sa waajuru Sayyidina Musa alayhi salaam, gis nañ ila ummi Musa, aw xëy na ila ummi Musa, suñu borom wax yu ko. Kon suñu borom dana wax yu ñeneen ñu may ay ambiyaaw, waaye nag wax yu boobu ilham lay doon. Moo tax sëñ bi lu bari day wax ne ndigalu Yàlla ci laa ko defee, bokk na ci rek téere boobu yi ak yeneen ak yeneen. Waaye téere bi, téere maanaam mbindum Sëñ Tuubaa moom daa maanaam am na xusuusiya, wuti na wax dëgg Yàlla ak mbind yu bare bare. Loolu moom boo ko yëree rek te jonjoog moom di nga ko yëg, di nga ko yëg.
Di nga ko yëg.
Kon xam naa ne ñu xarañteef gi rek.
Waaw.
Gis nañ xarañte gi nekk ci wàllu mbindam, ni muy bindee ak technique bi ak yu ni mel, ñu dugg ci rek.
Waaw, loolu it ba tey lu yaatu la Baye Galas, mooy sëñ bi moom daa xereñ ci mbind moom. Man damay wax sax ne sëñ Tuubaa moom daa yëg ne maanaam lakk wi moom am na ci tawfeex. Moom loolu moom da nga ko yëg, day wax ne ila maliki qad qudtu fi xidmati nabi ajiban daha man qad sama fi lugaatihi. Ne maanaam yonente bi wax naa wax maanaam liggéeyal naa ko ci bind loo xam ni yéem na sax ñi nga xam ne ñoo gën a kawe ci wàllu lakk wi, maanaam da leen a jommal. Daha man sama fi lugaatihi ajiban ila maliki qad qudtu fi xidmati nabi ajiban daha man qad sama fi lugaatihi. Am na feneen fa wax ne qawliya qawlun yuxjilul marjaana wa durra wal yaquuta wa sajjaana. Nga xam ne sëñ moom yëgoon na ne li muy wax ni wax ju neex la, wax ju neex la, ju kawe la, ju yéemu la, ju am tawfeex, ju amuk leer la itam. Moo tax moom jëmmi mboolem yi nga xam ne day neexal wax ci ulumul balaaga, maani ak badi ak bayaan, yooyu dafa fees dell ci mbindam. Fi ne ci misaal lu mel ne jinaas dangay gis maanaam moom day mel ne da ko yomb moom. Jinaas moom maanaam àgg na sax, moo tax jinaasam maanaam fi ne di wax ne malayka yi sax dañ caa bekk ni muy jinaas bi muy def ci wax ji. Shi'ar yi yan sajimu bil lusumi wa bi jinaas yi bi dil xayzumi. Ci misaal mooy ñaari baat yoo xam ne dañuy toftaloo, maanaam bokk nañu leen di bindee ci misaal te bokkuñu lu ñu tekki. Loolu waajo ma doon wax naan daa jàpp ne ay yàq wax na ci yu mel noonu, nga xam ne moom nga xam ne waa ji daa am njàngam ba sotteegut. Ci misaal lu mel ne yaqiini yaqiini xubba ma laa yuhibbuhu nabiyun rasulun jaadali bil muxalladi. Loolu wax bari na lool. Yaqiini yaqiini tarka am daaxi sayidin kafaani bihi l baaqi dawi zulmi wal ghayyi. Nga xam ne ñaari yaqiin yi benn bokk ci sa morom lu muy tekki. Yaqiin yu njëkk ji mooy ñàkk a sikk sàkk, mooy safaanum sikk sàkk, nga xam ne lu wóor lu wér. Yaqiinu ñaareel ji mooy mi ngi jóge ci wiqaaya, mooy fekk maanaam yaqiinam moo ko fegal bëgg lu may lu yonente bi sallallahu alayhi wasallam bëgg, sallallahu alayhi wasallam. Xam nga ñaar yooyu moom bokkuñu. Yaqiini yaqiini shakka fi sirri wal alan. Léeg-léeg loolu indi na ko ci yeneen, mënees na ko misaal ci beneen baat. Ci misaal wax na laqad tabayyana li kulli man aqal anna ilahiya al ida anni aqal. Xam nga aqal aqal day mel ne mën nga ne fekk ñaari baat yi bokkuñu lu ñu firi. Aqal ju njëkk ji mooy ku amum xel. Aqal ñaar ñi mooy suñu borom daa jéng, daa téye, daa jéng, dégg nga, ñi nga xam ne ñoo ay noonam. Laqad tabayyana li kulli man aqal anna ilahiya al ida anni aqal. Da leen jéng, téye leen bu mën a ñoo agsi ñoom. Waaw, yeew leen. Ak ci lu mel ne laazamtu aafiyatan laysat bi aafiya wa laysa yanxu janaabi dayqun aw taraf. Xam nga ñaari aafiya ngi noonu, laazamtu aafiyatan laysat bi aafiya, ñaari benn bokk ci sama doon firi. Aafiya bu njëkk bi mooy jàmm, ñaareel bi mooy juddu dog nag. Dégg nga, loolu bari na loolu ci misaal. Léegi mu am jinaas boo xam ne sax jinaas naqis boo xam tey ñaari baat yi wenn xaraf ci la ñuy wute. Loolu bari na lool, lu mel ne muqaddama na gis lu mel ne naqiyun taqiyun. Xam nga foofu fee noonu la fii taa rek, loolu rek moo leen wute rek. Naqiyun taqiyun ak najibun ajibun naqibun raqibun nasibun xasibun du ataaya muqaddamu. Gis nga foofu daa bari lool jinaas boo xam ne naqis. Tey boo ji jinaas boo xam ne tey maanaam baat yi benn lay doon waaye masque yi ñooy wute. Loolu bari na lool ci mbindam. Yooyu nag mooy li neex, maanaam bu ñuy wax cafka, xam nga luxal arab yi moom mu ne su ko xam neexit bi te jàngoo ko moom. Ak kuñ koy nettali rek mënoo ko xam. Alxuraan boo gisee mu jommal arab yi mooy zawq al bi ci ne ak al balaaga, maanaam zawq, maanaam muxasinaat badiiya yi ci ne, nga xam ne amul ci beneen téere. Loolu itam kiy jàng maanaam bindum sëñ bi day gis cafka goog yi. Gi ci misaal am jinaas yi nga xam ne tey masque yi rek ñooy wute. Parce que mën nañ ko misaal lu mel ne li mu wax ne zeyni talaazumu maa lixtaarahu maliki wa xirfati wa kunuzil aayu wal xurufu wal xurufu. Bayit wa ci topp mu wax ne lahu midaadi wa aqlaami wa alhamani Wa xuztu minhu ataaya duunahu lxirafu. Xam nga xirafu ak xurufu fi ne benn baat nga daanele ko ñaari xab yu wóote, loolu xam nga sikk la ci way. Mu ne ita, waaye sëñ bi xam nga defu ko beneen. Fi ne tey xasida gam def sax asiinu mujamatan moo ci gën a yéem, nga xam ne moom da nga jàpp ne fii ita ra aat yi daa bari. Asiinu mujamatan wal kaafu war raau lil baa i war raa i wa wal baa u war raa u, xam nga ko da ngay gis raa yi day bari, xasida gi yëpp da ca bari. Waaye ca mujj ga wax na ne wa fil qasidati raatun mukarraratun, du noonu la ko wax, maanaam wax ne waaye nag ma ita amu ci, maanaam raa yi bari na waaye benn raa bu ci bokk sa morom lay firi amut.
Noonu la ko waxee.
Noonu la ko waxee, mi ngoog. Moo tax fii itam loola ci am. Fii wax na wa xirfati wa kunuzil aayi wal xurufu, fii wax ne Waaw, mi ngoog, walaysa
bihamdillahi itaaw. Walaysa fiha bihamdillahi
bihamdillahi itaaw, mi ngoog, noonu la ko waxee, mi ngoog. Moo lii fii loola fi am. Fi ne tey léeg-léeg jinaas bi maanaam wenn xaraf rek mooy wutale ñaari baat yi. Loolu bari na lool mooy ci mbindam de, lu mel ne man zanna annahu yumaathilu rasul fala yafuuzu inda rabbihi bisuul, nga ne raagi rek ma ñëwut foofu. Loolu mooy cafka neexiti lugal arabiya. Ci misaal, la abtaxi dahra bil qur'ani min badali wa qaada lillahu min qur'anihi madada. Bayit wa ci topp mu ne laqad tabayyana li anna alkitaaba hudan wa qaada li kulla xayrin qad yakuffu dada. Nga ne wenn xaraf rek moo mi ngoog. Léeg-léeg tartib bi mooy moo leen di wutale. Wa rahmatun tanmu ala man alimu wa amilu wa min hudan taallamu. Alimu ak amilu, xam nga ñaare baat yi ni mu jege ak mi ngoog. Moo tax nag kon mu daa wax ne tabassama al muxtaaru min jinaasi munzu bada bihi bukkal xannaasi. Maanaam jinaas bii daa béglu rasul lay, nee na fu ma ko tàmbalee rek muy muñ, moom rasul lay sallallahu alayhi wa sallam day muñ. Iblis it tàmbalee jooy, ndax xam na ne lii moom wax ci moom maanaam neexu ko daal, wax ju jubee nii, ju baaxee ji, ju leere nii, ju amee tawfiix nii, loolu neexu ko. Moo tax loolu sant na ci Yàlla ba tey, ala alladi yasurruhu jinaasi, dégg nga, yasurru afdalal wara jinaasi. Mi ngo bu ñëwee ci leneen lu mel ne lu suuf maa la yalzam, lu suuf maa yalzam moom it, moom loolu it lu jafe la. Mooy ci misaal xaraf wi ngay daaneele wa ko jiitu itam nga daaneele ko nga moom ñu bokk. Xam nga bu dee ci way fi nga daaneele rek la ñuy seet, moom bu ñëwaat bayit wu ñëwaat da cee daanoo. Léegi nag nga fexe ba xaraf wa ko jiitu itam moom it di daanoo noonu.
Te loolu jafe-jafe la.
De loolu sëñ bi dara gënu ko jafe. Te loolu sëñ bi ay xasida la ko def, rawatina bi mu jógee ci géej gi, am na xasida yoo xam ne yëpp noonu lay demee. Ci misaal, wajal buyuti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu saajida. Nga xam ne jiim gi moo jiitu daal gi fee, moo ko jiitu fii itam. Loolu nag lu jafe la. Fii ne fexe ba muy ba daal ji ñëw rek nga maanaam nga daane la ko, loo xam nga yomb na. Moo tax lusum maa yalzam, te loolu day am léeg-léeg ay xasida yoo xam ni yëpp day def lusum maa laa yalzam. Moo tax lusum maa laa yalzam moom daa mel ne moom ci may suñu bor mi la bokk ci moom. Xam nga wax ne lahul tazamtu maa alayya yalzamu wa qaada li luzuma maa la yalzamu. Waaw, neen damaa sax ci li mu bëgg rek ma di ca ne ba suñu borom nag defal ma nag luzuma maa la yalzam. Ci misaal yeneen yu bare bari yooyu mën na ci wax yu bari, lu mel ne taxmis tey nga gis xasida yu bari lu mel ne Tuhfatul Awwaab bi nga xam ne moom cosaan la, Cheikh Abou Madian al Gaws moo ko defoon, mooy astaghfirullah yi, mu ñëw taxmis ko, taxmis bi mu yokk ci yeneen ñetti xab bu bokk ak ñaar, bu ànd ak ñaar yooyu muy juróom, loolu la ñuy wax taxmis. Def na ko itam yeneen xasida yoo xam ni maanaam woyu ci wayi keneen, lu mel ne al jan sullamul jannati fi sanaa yi ala muqimi sunna, loolu moom woyu ci wayi keneen, dégg nga, ak yeneen demee lu mel ne tasdiis it léeg da koy am. Du masal loo xam ne tey juróom benn xab lay doon, lu mel ne midaadi ci misaal, midaadi wa aqlaami liman zaxzaxa al yamma kama zaxzaxa alcheytaana wal jahla wal gamma maxallahu an alqa adan xalqahu amma maaziya bilbaaqi alladi xidmati ramma min annaari walcheytaani qad uztu mundamma bi rabbi ila xuddaami man indahu al asma nawaytu bi madxi man ataani nawaaluhu wa inni bi ma lixtiira qat an iyaaluhu nasakata mugnin azza qat an mithaaluhu, dégg nga, wa waajahani dunya wa uxra jamaaluhu. Nga xam ne yëpp gis nga fi ne ha boobu du noonu la, waaw, mi ngoog, waaw, xë la daanoo wala Déedéet, déedéet, waaw, maanaam juróom-benn yi mi ngi yem mooy asma yi dem naa mun damma asma indawul asma, yooyu mooy juróom-benn yi. Ay nag gis nga daa tàmbalaat yeneen nawaaluhu, foofu dafay tàmbalaat yeneen juróom-benn yoo xam ne mooy loolu ñuy wax tasdiis. Loolu gis nga noonu la ko defee ba xasida ga jàll jeex. Ak itam beneen mbir mooy tatris. Tatris mooy jël aayab alquran tënke ko xasida yi, nga xam ne tey maanaam baat yi tàmbali xasida gi boo ko jàngee fi ne jàng aaya bi. Loolu sëñ bi lu yéema la, te sëñ bi xaw na ko def kaamil bi. Man jàpp naa sax ne kaamil bépp def na ko, donte xam nga lu bari ci mbindum sëñ bi gisuñu ko. Waaw, ndax ay saari lëmm da koy def fii ne app na diwaanu quraan yi, xam nga boo xam ne moom di ñaari diwaan la sax, benn bi mu gën a mag sëñ Blaat am na bu mu ci génnoon, benn bi mooy bi sëñ bi jaañ dajale. Te yëpp lu ci ne ab aayab alquran lay tënke. Gis nga midaadi bi, xam nga ma yuti rasula faqad ataa Allah la ko tënke. Léeg-léeg mu jeexal aaya bi demaat ci beneen aaya ci biir kii bi. Man xaw na maa jàpp ne aaya yëpp alquran yëpp xaw na ko def noonu. Diwaan quran yi boo gisee xam nga diwaan bu mag la. Loolu yi ci moom lañ ko xamee, te yëmut du ko def ci alquran kese, da koy def itam ci turi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, muhammadun muhammadun muhammad muhammad. Léeg-léeg mu def ko muhammad yu bari, léeg-léeg muhammadun lii, léeg-léeg gis nga rabiul awwali lii tënk na ko xasida, maanaam weer yëpp ak bis yëpp def na ko. Am na diwaan boo xam ne turi weer yi la ak turi maanaam bis yi ak turi ay bis gi ak turi mi nga yoo xam ne yonente bi la koy def, ak turi at yi wam sasin ak yu dem maanaam yeneen bal bam sasin ak yu dem noonu, safaru bam sasin junnatu, nga xam ne loolu lay tënk xasida gi. Loolu nag maanaam du un ak saxaaba yi, voilà, daf ne saxaaba yi mu ko def, Seydina Abubakar, Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Ali, ba ci malayka yi itam, Seydina Jibril, Mikail, dégg nga, Israfil, Asrail, mi ngoog.
saxaaba yi
Léeg-léeg itam bu dee lu ñuy wax tadmin, mooy ci biir wax ji day wax ba mu yàgg mu indi ci waxi keneen. Waaw, nga xam ne loolu dañuy wax tadmin, loolu it bari na lool ci mbindam. Am na yoo xam ne sax fi ne tey dafa am jamono yoo xam ne boo di nekk ci bërëb doon fa jàng, am nag ci biir waa joo xam ne moo xam naa amul tawfeex daal, wala boog amagu ko woon booba. Boobu muy sikkal maanaam lu maanaam yenn xasida yoo xam ne daa xamut baxru bi, mooy Mawaahibu Naafi. Waaw, Mawaahibu Naafi baxru bi ko sëñ bi waaye bokkut ci baxru yi ñu xam nga fukki baxru yeeg juróom benn benn bokkut ci benn. Dégg nga baxru boobu daa mel Cheikh Mouhamad Yadali As-Sinqiti mooy ki ko sos. Cheikh Mouhamad Yadali Daymaani As-Sinqiti moo ko sos. Moom baxru bu am tawfeex la itam. Waaw, am na maanaam moom def na ci ay way, moom Cheikh Mouhamad Yadali. Sëñ bi nag daa jël, da koo jël way ci yenente xasida lu mel ne Mawaahibu Naafi fii Mada'i Saafi ak Muhammad al Khalil mooy maddal xabiiru ci la ko def, ak lu mel ne laa ilaha illa hu mooy lisaanu shukri, ak nuzhatul aashiq ba mu njëkk a def, nga xam ne day mel ne ginnaaw bi la ko wayaat muy Mawaahibu. Yooyu yëpp ci baxru boobu la xam nga mi ngoog. Moo tax nag moom caf ka mbindum Sëñ Tuubaa moom loolu moom képp koo xam ne am nga tawfeex ci làng bi wala nga dégg ko wala nga kii moom, maanaam boo ci duggee tuuti rek tàmbali ko seet moom. Waaw, am na sax ñu ci bind ay téere yu am solo yoo xam ne gis naa ne maanaam boo ko yëree ci ngay gën a yëg cafka gi. Ku mel ne docteur Abdoul Ahad Lo, docteur Abdoul Ahad Lo bind na téere bu am solo tuddee ko al bu'dul fanni fi shi'ril madih nabawi. Docteur Abdoul Ahad Lo ku jàmbaar, nekk moo jiite université kulliyaat yi ci fee ci université Muntaxa bi. Waaw, ak ku mel ne maanaam docteur Abdoul Ahad def na ci ay fusul yu am solo, faslu boo xam ne da ko tuddee mooy ci misaal maanaam faslu yi daal, xam nga téere bu rëy la, téere bu am solo la, maanaam téere bu àggul ci rëy lool lool, waaye téere comme téere yem yi rek. Waaye it na ci ay fusul yoo xam ne ci nga yëgee maanaam technique gu mbindum sëriñ bi. Mooy li mu tuddee al bu'du shu'uri fi amdaahi Cheikh Ahmad Bamba, faslu la ci biir. Lu mel ne handasatul qasida fi shi'ril madixi nabawi. Waaw, nga ne handasa maanaam mi ngo pala kii bi ak ma ni nga xam noonu la sëñ bi tërale xasida yi. Ak am na faslu bu mu tuddee al binaul musiqi fi madaahi Cheikh Ahmad Bamba. Am na mu tuddee at taswirul fanni fi shi'ril madixi nabawi. Muy dem fusul yooyu boo ko liiree di nga yëg yi ñu wax ne ci. Am na ñeneen nag ku mel ne tey Abdul Qadir Jenn, Oustaz Abdul Qadir Jenn, ku jàmbaar, Bokk ci ñi jiite université bale ca bu Seex bu sëñ Maam Mor mu sëñ Murtada. Waaw, def na téere bu am solo tudde ko Jawaahiru Nadim fii Balaagatil Xadim. Moom mboolem ilmul maani, ilmul bayaan, ilmu maani, bayaan ak badiya, mboolem anaawin yi ci ne liñ ciy jàng ci biir xam-xam yooyu bu ci ne indil na ko misaal ci waxi sëñ bi. Nga xam ne tey bu ñuy jàng nii au lieu que ñu jël mbindi gaay yeneen yi fi ne moom lañ ko jël ci mbindum sëñ bi. Waaw, xam nga noonu dañoo desal ci lu bare bare bare. Noonu moom dañoo desal ci lu bare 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 bare. Waaw, danoo man li ñuy wax man gan tele dëkk. Loolu moom dal maanaam mbind sëñ bi dana jege am lu ci ne loo xam ne ci lay gën a leere nga dem di ko wuti feneen ci soxoraawul jaahiliya ak yu kenn xamut. Waaw, kon loolu mooy am na sunu mbokk mu nekk fii ku jàmbaar ku ñu wax sëñ Maam Thierno Diop mii bind na téere boo xam ni moom it ni mu ko tuddee mooy xitaaful xasaayidi fii riyaadil xasaayidi. Téere bu am solo la itam boo xam ne yi ma wax nii ci bari leeral na ko ci ba mu leer nañu. Kon daal loolu moom mooy maanaam moom loolu moom lu maanaam lu yomba leer ci yow la mbindum Sëñ Tuubaa. Kon
Waaw, laaj bi ci mujj rek, xëy na am na ñu bëri ñoo xam ne li leen jaaxal mooy xasida yi dañ koy jàng di àgg ci mu lay tarbiya, ngay am ab yool mu lay àggale ci Yàlla. Am ñoo xam ne moom dañoo jàpp ni lu dul alxuraan rek boo ko jàngee doo ci am ab yool. Léegi loolu tax ndax kon yool boobu ngay jàng ci nga am ci xasida yi, ci jëmmi xasida yi, xasida gi la wala baat yi wala ki bind mbind mi maanaam ak darajaam lay xasida gi yore am déet?
Waaw, xam nga maanaam lu dul alxuraan boo ko jàngee doo ci am ab yoolu tuyaab. Loolu moom ko xamul tus moo koy wax moom. Maanaam koo xam ne dañ ko daa war a jàngi moom. Xam nga réew bi nag moom léegi sama classe gi dañoo bari waa joxoon na yor sa téléphone loolu neex nga wax ko boo ko ne dugal ko nag ñëpp ñëpp soxal nit ñi sonal nit ñi itam. Waaye maanaam ci misaal salaatu ala nabi xam nga moom du alxuraan.
Waaw.
Te moom maanaam dara du ko ëpp tub yool sax nag.
Lu wér.
Ndax yonente bi wax na ne man salla alayya marratan waxida sallallahu alayhi biha ashran, loolu mi ngi ci saxiixu Muslim. Maanaam ku julli ci moom benn yoon, Yàlla ci moom mooy julli ci yow fukki yoon. Loolu am na solo de, waaw, am na solo lool. Ku julli ci moom fukki yoon, Yàlla julli ci yow 100 yoon. Loolu am na xadis yu koy wax yu ko teg dara. Ku julli ci moom 100 yoon, Yàlla julli ci yow 1000 yoon. Ku julli ci moom 1000 yoon nag, Yàlla bind ci sa jëb yi ne yow doo dugg sawara mukk. Xam nga loolu sëñ bi du alxuraan, te loolu xam nga ne moom am na tuyaaba ju rëy, tuyaaba ju xam nga moom tuyaaba ju rëy na lool. Léegi loolu nag mooy xasida moom salaatu ala nabi la. Xam nga sëñ bi boo gisee wax na ne raamat xasaidi salaata wasalaam lidil mazaya zi jawaami al kalaam. Maanaam samay xasida maanaam day mel ne salaatu da ci mënta ñàkk. Ñoom daa mel ne ñooy sàkku sax ci ma def salaatu ci seen biir. Nga xam ne xasida yëpp salaatu da ci am. Sëñ Tuubaa dafa bokk ci lim jaayante woon du tudd yonente bi te julliwut ci moom. Fi ne lu tudd gi jege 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 faw mu julli ci moom ak lu jege lu mu jege jege. Nga xam ne ki koy kiy jàng xasida geneen sax du gudul xasida salaatu sax teewut mi ngi julli ci yonente bi. Waaw, te julli koo xam ni gu ànd ak tawféex lay doon. Waaw, ndax julli cofeel lay doon, julli pëstéef lay doon, julli pas-pas lay doon, julli tëbbu lay doon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ni ma koy waxee lu bare bare, Sëñ Tuubaa ay mbir na moom ay jullee moom wuti nag julli gaañi. Fi ne boo jëloon lu mel ne tey Muxaddamatul Xidma, nga xam def na ci ñeent yu bokkut. Am na bu mag bi mu defee ci géej ga ak bu ndaw bi nga xam ne moo gën a siiw, ak bu ndaw boobu rek ci misaal rek la ci ne ci julli ci yonte bi mat na 700 salaatu ak nangam. Nga xam ne foo ko jàngee ni yow xaw ngaa jege 1000 salaatu. Bu dee lu mel ne am na Muxaddamatul Xidma nazmiya ak yenn yeneen ak suxra bu gën a tuuti. Fi ne lu mel ne tey Nuuru Daareen ci misaal nga xam ne 600 salaatu mi ngi ci ak lu topp. Jaalibatul Maraaxib 390 ak nangam, daanaka 400 salaatu mi ngi ci. Te muy xasiru gàtt goo xam ne gaa ñi mën koo jàng ci 10 minute ak daanaka. Mi ngoog. Kon maanaam Mafatihul Bichri doog a ñëw ak Taysiir ak Durru Samin ak Fawzul Muti ak Fathul Ghaffar fi salaati ala maahil awzaar, xasida bu am solo ci salaatu ala nabi koo xam daa jaxasoog nag da ko jaxase ak istighfar ak bokkutul Kanzul Muhtadin nga xam ne moom dafa am salawaat yi daa wute, salaat yoo xam ne salaatu adad la nga xam ne ay lim Lim bi ngay bëgg mu bari, adada nangam. Am salaatu boo xam ne salaatu shuhud la, nga xam ne da ngay mel ne kuy janloog yonente bi. Yooyu moo gën a gaaw ci ubbi xol ak ruux ak waaje ne fatxu, loolu moo ci gën a gaaw. Yooyu nag mu mel ne kanzul muhtadina ci misaal, nga xam ne da ngay mel ne kuy janloog yonente bi, melo yonente bi lay wax sallallahu alayhi wa sallam, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon kii jàng xasida moom, xasida sëñ moom, kooku mi ngi def lu am tuyaaba, ndax zikr lay def. Zikr lay def, kitaabati zikrun wa shukrun wa salaat, loolu la Sëñ Tuubaa, maanaam mbindam lépp tudd Yàlla la ak sant ko ak maanaam jub ak jubbanti, maanaam nit ñi ak xol yi. Loolu rek moo ci ne. Sadaat mooy lu jub te mën a jubbanti xol yi. Waaw, loolu moom mooy salaatu ala nabi. Bu ko dee yeneen yi itam, ay yeneen yi matxu la, matxu nabi, matu tagg yonent bi moom tawfeex la ci am moom. Waaw, tawfeex la ci am ju rëy. Waaw, ay muqaddamaat ak jës boog miimiya ak raiya ak yooyu nga xam ne murid yi xam nañ ko, ak nooniya muy dem. Zikr nag moom Yàllaa ko digle, uzkurullaha dikran kathiran wa dakarullaha kathiran wa dakirina Allaha kathiran. Kon kii jàng xasida kooku moom benn mi ngi def salaatu ala nabi, mi ngi istigfaar, mi ngi jéggalu Yàlla, mi ngi ñaan, ndax yooyu yëpp mi ngi ci. Mi ngi itam moo xam mas naa ko misaal ci ne kii jàng xasida dafa bari géej yoo xam ni maanaam da cay tëbbu, dafa bari géej yoo xam ne da cay xuus. Fi ne moom mën naa bañ a xam li muy jàng, waaye ruuxam moom yëg na li muy jàng, moom xam na ko. Léeg-léeg mu dugg ci géejug tawxiid goo xam ne gu kawe kawe lay doon, nga xam ne yow boo doon wax ci sa waxi bopp doo ko mën a wax. Léeg-léeg loolu mënoon naa cee joxe misaal, mënoon naa cee joxe misaal ci misaal xasida gi mu tënkee laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu day gis muy wax yoo xam ne akrim bi mughnin xafidin laa sharika lahu fi l mulki walhamdi lam yulad wa lam yalida allahu jalla ilahun la nadira lahu qatan wa man bi siwa dha jaa qad fanada lahu samawatu wal arduuna jumlatuha ma shaa kaana wa ma lam yakun abada allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yazal samada huwa alganiyu alladi dëban amuddu yadi lahu faqiran wa dëban laa yaruddu yada ilayhi ashku umuri rajiyan zafari dunya wa uxra bi xusna la zaman sayada lahu alwujudu alladi qad zaanahu qidamun maa albaqaai alladi qad saxsaxa nafada laa fi lxawaadisi shay'un qad yushaabihuhu bi nafsi mustaghniyan an kulliha abada. Waaw, xam nga sëñ bi nafas boobu yi nga xam ne ci tawxiid la, loolu munu maanaam wax ju gën a kawe ci tawxiid mënta am. Yow boo xamul li ngay jàng, ruux gi moom xam na li muy wax. Ruux moom xam nga yow na xam na maanaam neew li ngay jàng yaa ngi jëf waqanteeg suñu borom ci anam wéetal ko ak kañ ko ci anam goo xam ne amul lu gën a kawe, te suñu borom daa bëgg ko koy kañ. Waaw, moo tax loolu moom léeg-léeg fi ne kii jàng xasida tàbbi ci te munaaja, mooy diyaaleeg boromam ci anam ubudiya nag, loo xam ne dinaa koy misaal lu bari ci matlabul maqasid asna, nga xam ne waa ji mi ngi wax waxi ubudiya yoo xam ni maanaam mën na ci amee loo xam ne rek fi ne ki mën na xam ne xam foofu sëñ bi daa tudd tur, maanaam suñu borom da ko bàkk ci turam yëpp, as tur Yàlla yëpp la fi indi, xam nga ba àggal nag doo ko tàmbali nag diyaaleeg boromam di toroxlu fi kanamam, xeetu toroxlu boo xam ne moom sëñ bi xar baax la.
diyaaleeg borom
Tàmbali ci wax ne yaa sayyidi ana alfaqiru alfaani wa innani alabdu alxaqiru aljaani ana allaimu albaisu almiskinu ana aldaifu aljahilu almadinu ana alkasulu alaajisu alsaimu ana albalidu almujrimu almulimu ana alakulu wa ana albattaalu wa innani alnaimu walqawaalu wa innani alxarisu du ltifaati wa innani suxluuku dul xaajaati ana alladi ma ziltu daa isyaani wa gaflatin fi kulli ma axyaani ana alladi afsada sa'iya riya wal ujbu wa sumatu tuula dahriya. Noonu la ko toppee. Waaw, waxin waxa ni ginnaaw ba loolu laaj suñu borom moom faw mu jox la ko. Mi ngoog. Léeg-léeg nga dugg ci kañ suñu borom nag, rabbi karimun waasiun wa yufaddilu wa wasilati. Léeg-léeg itam fi ne nga dugg ci géejug, dégg nga, maanaam Maanaam xaalu rida ak xaalu shukru boo xam ne lu ci ne mënoon naa ci indi misaal yoo xam ne da nga xam ne kii jàng xasida mi ngi def lu taw fexe. Léeg-léeg fi ne maanaam mu dugg ci dund ak yonente bi nag, ndax day mel ne ku janloog moom. Loolu mën naa ko misaal ci lu mel ne jës bu xam nga day misaal yonente bi ba mel ne da ngay janloog moom, nga xam ne maanaam dara day mel ne da ngay janloog jëmmi rasul. Yaa mulhiman qad waffaqa salli ala man xuliqa wal xalqa faaqa xuluqa kal xalqi wal tusallimi. Tam na qad kaana daa tawassuti fi lxaddi jaali sututi walam yakun bil mufriti walam yakun bi aadami walam yakun mutahama walam yakun mukalsama bal faaqa kulla man sama min muntamin li aadami kaana yatuulu kulla man ma shaahu fi kulli zaman wa kaana waasi al atan yadxaku bitabasumi wa huwa jalilun qullabu bayaaduhu musharrabu bi xumratin wa ahdabu wa anjalun du rashami yaftaru fi asna ibtisaam kal barqi aw xabbil gamaam wa daxkuhu yajlu zalaam ka surujin fi zulami wa wajhuhu mudawwaru wa huwa xamiisu nazharu wa huwa bahiyun asmaru murattilu takallumi. Noonu la ko toppee. Nga xam ne léeg-léeg fi ne kii jàng xasida maanaam dugg ci tagg yonente bi ak wax ay masrabu shaafi ci misaal, mënoon na ko ci misaal. Léeg-léeg mu dugg nag ci julli ci yonente bi nag. Waaw, julli ci yonente bi, julli yoo xam ne moom yow mënoo xalaata xalaata xalaat ba ba defal ko sa bopp.
man lu mel noonu
Waaw, julli cofeel, waaw, yoo xam ne maanaam yu ko gën a kawe amut. Salaatun wa taslimun min allahi sarmadan ala man bihi arju min alwaasixi nayla ala junnati dunya wa uxra wa jannati ala man nahaari saara min xubbihi layla ala rahmati almuhdaati lil xalqi jumlatan anisi alladi xubbi lahu saara li layla ala qudwati kanzi wa jaahi wa izzati shafii alladi ansaani alxiida wal xayla. Noonu la ko toppee ala xujjati dunya wa uxra wa xajjati shafii alladi ukfa bihi almakra wa sawla. Lu mel ne dawr daale ni gis nga ni ma ko salli salaatan tamla'u samaa wal arda ya man qaada li namaa maa salaamin yartaqi lil arshi wa yamla'u al kursiyya yaa dal farsi wa yudxilaani al bishra fi qalbi nabi sururi kulli aqrabin. Waaye xam nga xasida googu sëñ maanaam julli googu fees na kaw nu bépp xam nga. Tamla'u samaa wal arda yaa man qaada maa salaamin yartaqi lil arshi wa yamla'u al kursiyya, xam nga kooku salaatu sëñ bi. Fi ne salli salaatan laa tazaalu saatiha anwaaruha kulla xijaabin qaatia. Xam nga ko moo tax kii jàng xasida moom mi ngi def lu rëy rëy. La ci am solo rek mooy mu boole ko teggin yi nga xam ne moom la laaj, teggin yi tudd yàlla te moytu itam woru ci mbaa gis ci sa bopp, di ko def te yàlla rek a tax, di sellal yéene ji itam, bañ a xajamal yéene yi, bañ koo jànge yéene yu xajam. Ni ma ko waxee lu bare bare fi ne booy lekk di xewlu nii dañ lay digal nga raxasu, boo raxasuwut fi ne mën ngaa feebar. Xam nga du lekk ki moo la faat, waaye microbe yi nga xam ne moom nga lekkaale moo lay faat. Yéene yi noonu la demee. Daa aaji yéene yu sell di ko def te yàlla rek a tax, te wut ci quantité itam bu doy sëkk, ndax lekk it lu mu xewale xewale fi ne boo jëlee quantité bu bari mën ngaa am jafe-jafe ci guddi gi. Mi ngoog moo tax xasida itam mooy dundug ruux, wa'lam bi anna dhikra quutul qalbi. Waaw, moo tax yooyu da nga ci jël lu yem lu tolloog sa ruux ak sa dox, te am ca ndigal itam laa taf'alu shay'an bi ghayri izni, loolu la Sëñ Tuubaa waxoon, fal idnu shartun fi qabuli sha'ni. Ak yéen demee ak teggin yi ñu xam rek, loolu mooy gàttal gi. Alquran itam mënoon naa ci ñëw, am na xasida yoo xam ne alquran la ci wax, nga xam ne da ngay dund ak alquran moom, ñu mel ne kuy sëmb rek ci géeju alquranul karim. Waaw, mooy lu yéeme yéeme. Mi ngo istigfaar noonu, istigfaar moom Tuxfatul Awwaah bi ma waxoon nii moom sëñ bi dara gënu ko kawee ci wàllu istigfaar ak yeneen ak yeneen yu bare bare yoo xam ne sëñ moom wax na ca wax yi ni istigfaar yoo xam ni maanaam moom xar ba kii man la ak yeneen ak yeneen. Mel na ni bàyyi galas yaa ngi may déglu rek, waa gars yi duñ la wax dara, waa jeexut ba waxtu wi jeexut rek. Mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog. Jërëjëf. Waaw, nu def ñaan. Mi ngoog.
Ay soññee rek ak ay.
Waaw, soññe bi de mooy moom Mooy yow li tax ngay nga maanaam lu def jotaay bi moom xëy na mooy wax yooyu yi jóg, te itam di wax yoo xam ne wax dëgg yàlla ay njuumte la ak tooñ itam.
murid yi.
Maanaam murid yi jëmm yu baax lañ, nit ñu baax lañ te sell. Tuuba mooy ma'wal awliya, loolu la Cheikh Ibrahima Jool Machar yi waxoon.
Tuuba liman zaara Tuuba mawal awliya, suba Tuuba liman zaara mawal awliya Tuuba. Foofu nag am na wax yoo xam ne boo ko askane yoon wi, askan ko jumaa ji, askan ko dégg nga maanaam sëriñ yoon wi, loolu ak tooñ la, wax dëgg Yàlla tooñ la te jaaduwut te rafetut itam. Te loolu it lu mat a fexe ba maanaam mu bañatee am.
Bañatee.
La ci jiitu nag mooy ñi ki ko def mu jéggulu, xam ne juum na juum ko métte métte métte. Moom jàpp naa xamul fii wala jëm wala mosu fee ñëw. Waaw, bu fekkee dañ ko nettalit, ñi ko nettali lañ ko wax wérut, kon war naa jéggulu, war naa am woyofuk jéggulu, ndax li mu wax wérut te juum na. Bu loolu weesoo itam, mboolem xeeti wax yooyu itam daa bari ci internet beeg naa yooyu it ba tey dañ ko war a xasfu, dañ ko war a dindi ci internet bi. Maanaam Sëñ Tuubaa yàgg naa wax, waxtaan nañ ko, Sëñ Tuubaa moom wax dëgg Yàlla réew mi dañ ko war a gën a fonk, gën koo jàpp, bañ koo def rek yëfi murit ak yëfi waa Tuubaa ak yëfi waa Mbakke Mbakke yi. Xam ne Yàlla nu ko baaxee, baaxee ko réew mépp.
Ci lu wér.
Muy koo xam ni ndonol réew mi la. Buñ ko sàgganee, sàggane nañ loo xam ni adduna bi maanaam ñu bari bëgg nañ ko am te amuñu ko. Waaw, ba tax na loolu état bi ak nguur gi ñoo ci war a jiitu ci sàmm ko. Maanaam réew mi wax dëgg Yàlla waroo dugg ci ay bërëb yi internet wala dara gis fa wax joo xam ne dañuy wax ci Sëñ Tuubaa lu ñaaw. Loolu kenn waru ko dañ ko dañ ko waroon na ni ñuy dindee yeneen, ndax am na loo xam ne boo ko waxoon du fanaan ci internet bi. Dañ koy dindi.
Nañ ko bu yàgg.
Waaw, dañ koy dindi te dañ la jàpp si. Dañ la jàpp si te ñi ngi ko wax sëñ bi, ñooñu defaguñ dara di sëñ bi defuñu dara, dara defuñu ko. Maanaam boo ko xiyaasee ak Sëñ Tuubaa lim jariñ réew mi ak lim nu taxawu ak lim nu liggéeyal ak li maanaam jëmm joo xam ne yi daje ci moom rek daa bari ay mbir yu daje ci moom. Maanaam li mu bind ci kaw suuf gis ñu ko bind. Waaw, ci xeeti xam-xam yépp boo ñëwoon fi ne ci lim mbindi loxo rek yoo xam ne yu tumuranke la daal ci Sëñ Tuubaa nga koy fekk. Nga xam ne tey bu amoon feneen ci meneen réew, ñooñu danañ jël kooko maanaam boole ko ci ndono réew mi. Réew mu ne am na jëmm joo xam ne boo fa duggee kenn du ci wax dara. Boo demoon Amérique fi ne seen bàyyi yi ñu jàpp ne ñoo sos réew ma, koo ci tudd ñu jàpp la ci dugal la ci kaso bi. Am na ñoo xam ne kenn leen tudd foofu. Boo demee Europe feneen ci réew yi, man réew mu ne am na ñuñ fonk ndax dafa am luñ def ci genn wet. Wet yooyu yëpp nag kooka lam def ak la ñeneen def ñëpp sëñ bi daa def ci wet yooyu yëpp. Kooku nag sëñ bi waruñoo sàggan ci wala kii. Loolu nag maanaam seetaan gi dafa am yeneen yu mën a jur yoo xam ne wax dëgg Yàlla maanaam du la gën ci réew mi, du la gën ci kii bi. Loolu moom daa mel ne moo tax ñu jotaay bi daanaka mooy sabab bi, waaye loolu rek laa ci jeexale. Di ñaan Yàlla mu defal nu tawfeex daal. Noonu moom wax dëgg Yàlla Sëñ Tuubaa jàpp nañ ko ba noppi. Maanaam nit ci kaw suuf mënutut a wax lu teqale Sëñ Tuubaa. Xam nga loolu moom jeex na. Maanaam loolu da ngay di sonn rek.
Bu ñu xamee loolu dinañ noppal
loolu moom sëñ bi moom jeex na. Man de xaw ma te bari naa ci morom. Maanaam fi ne tey lépp lu ñaaw ak lu ñu wax ak luy sikk ak lënt ak lu ñu mën a wax ci àdduna, bu doon ay téeméeri téeméeri junniy téere mën naa ko yër te du yàq dara ci aw xaraf ci li ma jàpp Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Tuubaa wax na ma ko, maanaam ba ma juddoo ba léegi moom lay gëstu. Xam naa ci lu leer daal. Xam naa ne moom maanaam jëmm a ngi nii wax ne bu ko àdduna sépp bàyyee itam noonu jekk nañ ci jàpp ko.
Jàpp.
Waaw, murid yi foofu lañ ne. Loolu nag kon te waaye murid daa yomba tooñ. Daa am benn góor gu baax gu daa nettali fii ne daa ñëw ci daara yi, yenn daara ay tërbiye ñuy tërbiyew, mooy leen yéen dama maanaam man ngeen maa saaga lu leen neex rek, man ngeen wax ci lu bon, man wenn saaga rek laay wax. Nee na gaa ñi wax ko wax wax lu bon ba àggal, mu woog caayam xam ne daal di leen wax lu bon ci seenub sëriñ, daal di daw gaa yi topp ko. Maanaam sëriñ xam nga loolu mooy point faible bi nga xam ne tey boo ko tuddee rek yow maanaam tooñ, maanaam mënut laa dab daal, mënut laa fayu ba dab la fi ne. Waaw, Sëñ Tuubaa waruñu ko tudd. Jumaay Tuubaa gi, bërëb yu sell yi nga xam ne sëñ bi leeru Yàllaa ko sanc, yooyu sëñ bi kenn waru cee wax dara. Jërëjëf, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Mbacke ci jotaay bu am solo bi nga xamante ni ànd nañ ko ak yow, waxtaan ci mbindum sëriñ bi ak ci yoon wi ak ñi nga xamante si ni xëy na sëriñ bi da leen a desee jubu. Loolu lépp it muy ay mbir yoo xam ne it day xew ci jamono, comme moom it ni mu ko baaxoo rek ci tisaare njàngaleem sëriñ bi ak di ko leeral, ndax ci jamono ju ne moom am na ñu ko suñu borom wax ci biir Alxuraan, ñoo xam ne ci seen communication, seen làmmiñ la ñuy bëgg a fayee leeru Yàlla gi. Yuriiduuna an yutfi'u nuurallaahi bi afwaahihim. Waaw, waaye teewut it am na ñoo xam ne danañ ko jéem a fexe leeral Ci seen làmmiñ ñoom it ak ci seen i jëf di jàmmaarloog ñooñu nga xam ñoo ko bëgg a fay, te ñoo ne duñ ca am ndam mukk ba dina tukki.
Déedéet.
Ndax suñu borom moo ko protéger boppam, moo koy aaral boppam, moo koy sàmmal boppam. Te àdduna moom baax xëy na baaxoo na noonu jamono ju ne rek Iblis ak ay àndandoom dinañ jéem a songu ñi nga xam ne ñoo nekk ci ñooy xisbullahi ak ñi nga xamante si ñoom ñoo koy tisaare. Loolu it waaye suñu borom Yàlla suñu borom dogal na li muy dogal ba noppi. Kon lépp loo xam ne nit mi ngi koy wax rek ci kilifa jàmbur, murid ji moom amuñu jafe-jafe, ñoom moom lu ñàkk ñàkk gëm seenu sëriñ waaye bàyyi leen ko rek. Kon duñu am ak yow benn jafe-jafe.
Waaw, mi ngoog ci lu wér.
Ndax yaakaar naa biir Tuubaa sax ñu ngi fay dëkk ak ñoo xam ni xëy na gëmu sëñ bi waaye dëkkoon nañ leen, nangu ñoo dëkk ak ñoom ndax jàpp nañ seen jàmbur.
Amul sikk.
Kon ñoom boo du tudd seenum sëriñ, même boo ci mënta wax lu baax it, waaye boo ko du tudd sax ñoom amuñu ak yow benn jafe-jafe.
Amul sikk.
Kon bàyyi lépp nit ki nag lépp lu mu gëm wala lépp loo xam ne xëy na neexu la yow, tey ci salaam ni rek. Bu ko defee dinañ am ak yow jàmm te du am benn tawfeex, ndax sëñ bi njariñ la loo xam ne ànd ak lool. Ñoo ngi lay sant bu baax sëñ bi ci jotaay bi ak waxtu yi nga xamante si ne jël nañ ko, doon xam nañu lii mooy seen yitte te lii mooy seen liggéey. Ñaan Yàlla suñu borom mu dolli leen ci defal tawfeex ci barkeb sëriñ bi ak ci mbaaxam te nangu liggéey bépp nga xam ne yéen a ngi koy def. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.